Alhamdulillah, alhamdulillahi allazi bi nicmatihi tatimmu salihat, thumma alsalatu wassalaam ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa wala. Ñoo ngi nuyu mbokk Alxuraan sunna yëpp, di leen ziar. Kon am na thème boo xam ne tàmbaloon nañ ko démb, dañoo egg nag ci tëj ko. Kon ngir tëj ko rek, dañuy dalal sunu cheikh, sunu ustaaz Cheikh Murtada, laaj ko yenn laaj yu aju ci thème bi, ngir li nga xam ne point yi nga xam ne jar naa leeral mu taxawaat ci leeral ko, li nga xam ne tamit jar naa tënk mu daal di koy tënk te jotoon fi wàcc. Kon ñoo ngi dalal Cheikh Murtada, su fekkee ne mi ngi may dégg, bi idnillahi subhanahu wa taala, mun naa nuyoo, ma laaj ko question yi nga xam ne moo aju ci thème bi. Barakallahu fikum.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma baad. Mbokk yi, ñu ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc yal na dooteeku ca sunu sang ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom ak ñi gëm ci waa këram ak i saabaam ak képp ku topp seenu yoon ba ba saa di taxaw. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi ñaan Borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq te defal leen ko. Xanaa di rafetlu waxtaan wi nga xamante ne moo fi aw, lépp ci ay njariñ, yal na ko Yàlla def subhanahu wa taala ci seen balance yi yiw ëllëg yowmal qiyaama, te may ñu dégg ak topp. Kon ñi ngi teewlu li nga xam ne moom la mbokk mi di gaaral, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ba lépp lu ñuy wax mu doon ngir jëmmam rek, te lépp tege ci aw yoon, te lu ci dëng Yàlla nañu ko Yàlla jéggal. Asalaamu aleykum.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fi ya cheikhna. Xam naa laaj bu jiitu bi ñaari laaj lay doon ci lan mooy àtte ak tamit ndax mbir yu ñu nar a tudd lu mën a nekk la charan. Mooy ay nit ñoo xam ne ginnaaw ba fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ay ati ati jàll, dañuy woote woo ay mbir yoo xam te ne Yàlla subhanahu wa taala moo leen ko jagleel, ay ngëneel yoo xam ne Yàlla subhanahu moo leen ko jox. Imma dañuy wax ne Yàlla subhanahu wa taala moo leen ko wax, imma ñuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw ba mu faatoo moo leen wax ne ngëneel yooyu am nañ ko, te muy dellu ci mbir yoo xam ne mbiru kumpa la. Kon loolu lan mooy àtteem ci lislaam ak lan ndax loolu lu mën a nekk ci sharia islamiya? Barakallahu fik.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk mi dafa wax ni dafa am nit ñoo xam ne dañuy woote ni Yàlla subhanahu wa taala da leen a defal ay jagle ak i ngëneel yoo xam ne léeg-léeg loola kumpa lay doon. Muy laaj ndax lu mën a nekk la ci sharia, nit ki woote ne Borom bi tabaraka wa taala defal na ko ay jagle ak i ngëneel yoo xam ne yu ci baree bari kumpa lay doon. Buñ ne kumpa lay doon ci bunt bii nag, mooy loo xam ne kenn mënu cee teg loxo, bi maanaa nit ki du la indil firnde lu leer loo xamante ne danga ci mën a teg loxo ne lii lu am la, wala lii lu mën a nekk la, wala lu nekk la. Ngir tontu loolu, dañuy wax ne kon dañuy xaar ba ñu gaaral mbir yooyu nga xam ne moom la ñuy wax ne ay nit dañoo woote ne Yàlla da leen koo jagleel ci xeeti ngëneel ak ci xeeti jagle, ñu nattale ko ak wala boog ñu natt ko ci balansu Alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak doxalinu gaañu baax ña yaroo woon ci keppaaru yonent bi ak ña ñëw seen gannaaw te teg seen tànk fañ ko tegoon. Ndax buntu ngëneel dafa nekk loo xamante ne tawqiifi la, bi maanaa nit ki sañu la jox boppam ngëneel, wala mu jox aw yoonam ngëneel, wala ab dëkkam, wala benn jamono, wala lenn lu mu ne lii ngëneel sàngama ngi ci loo xam ne bu ko day jariñ nit ki ëllëg yowmal qiyaama, lu dul ne loola dafa am tegtal bu ko tegtale. Ndax lii baax na, am na ngëneel, loolu Yàllaa ko yonantam ñoo ko jagoo. Kon ku ñëw ne am na loo xamante ne ngëneel la loo xam ne day xëcc aw yiw, di jañ ak lor bu nit ki duggee ci biir bàmmeelam wala bu ëllëgee yowmal qiyaama, loola bu boobaa dañ caa war a laaj firnde.
Kon yooyu ñi ngi xaar mbokk mi gaaral ko bañ nattale ko ci balansu alxuraan ak sunna, xam la ca mën a nekk ak la ca mënta nekk, waaye leeralaane lan mooy tënk ak jagle ak woote ngëneel, lan moo koy tënk. Te tudd nañ lenn li moo di ne faw texte da cay ñëw, leneen li incha allah danañ ko leeral bu fekkente ne gaaral na yooyee nga xam ne ay nit ñi ngi koy woote woo. Wallahu aalam.
Fii ka ya cheikhana, xam naa ko dañuy boole gaaral yenn mbir yi nga xam ne day faral di ñëw ak boole kook ñetteelu laaj bi nga xam ne sax junj nga ko ci sa tontu bi. Na ñetteelu laaj bi mi ngi aju woon kon di bëgg a xam, dañuy gis ne ñi nga xam ne ñoom ñooy jéem a layal mbir boobu dañ koy layalee ci ne lii de ngëneelu Yàlla la sunu borom, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ñu bëggoon xam ndax ngëneel googu day doon loo xam ne dañ koy boyal rek lépp lu waay woote woon ne ngëneel la dañ koy nangul, wala am na dawaabit yoo xam ne ci lislaam moo ko tënk ba ñu mën a xam lu ci bokk ak wala bokk ba ñu mën a xam loo xam ne bokku ca. Mbir yi nga xam ne nag moom la ngëneel yi mën naa doon loo xam ne ci ab jaamu Yàlla la, masalan daal ne salaatu sàngam moom am na ngëneel sàngam, ku ko saxoo dina am ngëneel sàngam, wala sax ñu daal di jël ay mbir yoo xam ne ay dayalo yoo xam ne ku topp sama werd sàngam wala ku nekk ci sama xidma yawmal qiyaama la garantil nangam ak nangam. Mun naa doon it di woote woo ay martaba ne dafay gis la nekk ca lawhil mahfuz, wala mu doon sax ne man de Yàlla defal na ma ne su ma ne kun mu nekk, wala bokk mun naa doon it ne ngëneel goo xam ne bépp wali rek ci mën nga war a jëlee madat, lépp luy baax loo xam ne dafay ñëw ci yow ci man lay jaar. Mun naa doon it jàpp ne am nañu sañ-sañ ci yenn mbir yi nga xam ne dafay aju ci jëfu Yàlla yi, lu mel ni wàcce taw wala yu demee noonu, ak yeneen yeneen yoo xam ne suñ ko doon lim fi duñ fi jóge. Lépp rek da ngay gis ne ñoom ñu koy dugal ci benn baab, ci benn buntu, mooy ne ngëneelu Yàlla la, koo neex la koy jox. Barakallahu fik.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma baad. Mbokk yi, mbokk mi dafa wax ne am na ñu baree bari ñoo xam ne dañuy woote woo ay ngëneel yoo xam ne yu mag la, te boo leen waxee ne leen ngëneel yooyu fan nga teg ne lu sax la ñeel la wala lu sax la ñeel ka koy woote woo, dañuy wax ne Yàlla nee na dalika fadlullahi yutihi man yasha, ngëneelal Yàlla daal Yàlla moo koy jox ku ko soob. Ñu ne ko waaw, jox ñu lenn ci ay misaal ci ngëneel yooyu ak jagle yooyu nga xam ne am na ñu koy woote woo. Mu ne am na ñoo xam ne dañ naan la Yàlla jox na ma ak salaatu gu may julli ci yonent bi goo xam ne képp ku ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon am na ay jagle yu rëy, comme nañ ko waxee woon ci salaatu gu ñu fi tuddoon cay jamono ca gannaaw, ne am nañu wax ne salaatu googu boo ko jàngee benn yoon dafay wecc, dafay tolloog nga jàng alquran ba mu jeex, kaamilu alquran bi nga jàng ko ba mu jeex, waxul benn, waxul ñaare, waxul téeméer, waaye nga jàng 6000 kaamili alquran. Salaatu googu mooy wecci yiwu nga jàng kaamilu alquran ba mu jeex 6000 yoon. Nga yëg ne kon googu salaatu benn ba moom, kon nga jàng kaamilu alquran benn yoon féetewu ko fenn, waaye mi ngi wecci 6000 kaamili alquran. Lii bu fekkente ne nit dafa wax ne Yàllaa ko ko jox ci jagle ak misaal yi nga xamante ne moo ci topp danañ ci ñëw, bu boobaa deesu ko nangu. Du caagente ne man maa koy bañ a nangu wala keneen kum mën a doon, waaye sharia ko dul nangu. Lu tax? Li tax sharia du ko nangu mooy benn, ana lan mooy firndeel ni salaatu gii ku ko jàng benn yoon mu wecc 6000 kaamil alxuraan? Bal yemuñu foofa, ñu ne dana weccit gépp sabbal Yàlla gu ñu mas a sabbal Yàlla ci àdduna, nga xam ne sabbalug yonent yi sax da ciy dugg. Mën ngaa wax ne ak malaak goog malaaka yi sax kay, ak yeneen ak yeneen ci ay ngëneel yuñ koy wutal. Lan mooy firndeel loolu ci alxuraan ak sunna? Loola laaj nañ ko fi ba mu booy ay nopp, waaye ba léegi kenn mënu ko wutal firnde.
Bu fekkente ne da nga ni loolu ngëneelal Yàlla la, moo koy jox ku ko soob, nga ni ngëneel loolu ndax saaba yi yaroo woon ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nañ koom déet? Bu dee da nga ni waaw, amoon nañ ko kay, amoon nañ kay salaatu goo xam ne buñ ko jàngee benn yoon mu wecc 6000 kaamil alxuraan, nga ni leen indi leen firnde li, kenn du la ko indil, bal ñemewu ñoo wax ne saaba yi amoon nañ loolu. Waaw, salaatu gu toll nii ci aw yiw nga koy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu am ngëneel lu toll nii, te saaba yi yaroo woon ci keppaaru yonent bi muy àddu ñuy teewlu, ñoom amuñu woon lu mel noonu. Benn waaye ñëw ne dañ ma koo jagleel, Yàllaa ma ko jagleel wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba pare nga nangu koo gëm ci waxtu woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkeek saaba yi laata boroomam di jël ruuxam muy wuy ji boroomam, waxoon na ni lépp luy yiw wu leen di jegeele Yàlla xamal naa leen ko. Xanaa wii bokku ci woon? Kon yonent bi ba muy wax loola am na lu mu nëbboon saaba yi, des mu des jàngalu leen ko, mu ne ah, lii kat moom dama ko ak mbar feggu la goo xam ne dama koy jagleel koo xam ne day ñëw jëmmi jamono, yéen saaba yi bokku leen ci wii yiw wu rëy. Loola waxuma la nga am firnde lu tukkee ci alxuraan ak sunna, waaye boo dee boroomum xel waroo koo nangu. Beneen bi mu ne am na ñoo xamante ne nag dañuy indi aw wird, wird woo xam ne dañ naan la am na baat yii da nga koy jàng nangami yoon, baat yii da nga koy jàng nangami yoon suba ak ngoon wala guddeeg bëccëg ak nu mu mën a doon. Nee na wird yooyu dañ boo leen ne waa wird wi foo ko jëlee, dañ naan la lii kat dafa nekk loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ma ko jagleel wala moo ko jagleel sama kilifa. Ñu ne leen waaw, wird wi ku ko jàng moom luy sa mbir? Ñu ne ah, bokk na ci li ñu jagleel yi wird day mooy ku ci am ndigal di ko dappetoo di ko def, ëllëg yowmal qiyaama boo faatoo da ngay dugg aljanna direct, kenn du la régler, kenn du la mbugal. Ah, lii de yiwu rëy la, ngëneel lu rëy la. Nga ni leen waaw, ngëneel lii moom fu mu jóge? Nga ni lii de Yàllaa ma ko jagleel, bu dee ka koy woote woo mooy wax, wala Yàllaa ko jagleel diw ak ku ko topp. Nga ni leen waaw, lan mooy firndeel ni wird wii boo ko jàngee da nga am ngëneel lii? Ñu ne laa lii kat ak jagle la moom, te Yàlla subhanahu wa taala mooy jël aw yiw di ko jagleel ku ko soob. Waaw, mbokki jullit yi, lañ waxoon fee moom la ñuy baamu, moo di ne yiw wu tur nii ci wird wu mel nii, ndax saxaaba yi yaroo ci keppaaru yonent bi mu doon àddu ñuy teewlu, Yàlla ni ko woon jottali li Yàlla wàccee ci yow, boo ko deful kët xamal ne jottali woo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottali ba muy waaj a dem ne saaba yi ndax jottali naa, ñu ne ko waaw. Waaw, te booba ndax jottali na saaba yi yiw wii? Mooy am na wird woo xam ne boo ko taqoo boo faatoo da ngay dugg aljanna, kenn du la régler, kenn du la mbugal. Lii yonent bi musu koo wax ci xadis bu wér, maanaam aw wird woo xam ne boo ko jàngee suba ngoon, guddeeg bëccëg wala nu mën a doon, lim sàngam, lim sàngam, lim sàngam, waaye boo koy jàng kat faaw nga am ci ndigal. Du càggante ni da ngay tëb rek naa di koy jàngal sa bopp, faaw kañ ko jagleel wala kum jox ndigal moo lay jox ndigal, nga am yiw wu toll ne bu ëllëgee boo faatoo kenn du la régler, kenn du la mbugal. Lii yonent bi musu ko wax. Waaw, kon yonent bi kon bam naan jottali naa, saaba yi naan ko waaw, te jottaliwul lii, kon booba lam doon wax nan lañ koy firi ak ku jàpp ne lii lu sax la ci diine? Kon yonent bi daal ba mu nee saaba yi jottali naa leen, ñu ne ko waaw jottali nga, te ñoom jotuñu woon wirdu wi, jotuñu woon ngëneel lu rëy lii ñu teg ci wirdu wi. Booba kon yonent bi ndax kon dafa wàcc ndigalal boroomam li ko Yàlla ne woon boo jottaliwul na nga xam ne jottali woo, li ma la sant wàccee ko ci yow na nga ko jottali nit ñi. Yonent ne ah, kon ba ma kon yonent moom bam naan saaba yi jottali naa de, booba jottaliwul. Kon ci waxi ñii am na mbar fegg wu mu fa dencal daan ne ak jagle la, lii moom yéen saaba yi bokku leen ci, ak ñi ñëw seen gannaaw ba jëmmi jamono nit dana ñëw ma jagleel ko ko, muy aw yiw woo xam ne mbar feggu la ngir moom ak ña ko topp. Mbokki jullit yi, lii amul kenn koo xamante ne am ngam xel wala nga fer ijji ci diine war koo nangu ñu la koy wax ci diine. Yonent bi laata mu fiy jógee, lu nit di jàng ci tudd Yàlla xamle na ko. Gépp tudd Yàlla goo xam ne nit dana ko tudde Yàlla, moo xam gu ñu boyal la, moo xam gu ñu tënk la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal na ko xeet wi.
Xamal na leen ko. Gépp tudd Yàlla goo xam ne am na ngëneel lu précise, maanaam ngëneel sàngam nga xam ne lii tudd Yàlla gii lii mooy ngëneelam, lu dul ne yonent leeral na ko alayhi salaatu wassalaam. Kon yonent bi alayhi salaatu wassalaam leeral na mboolem lu ñuy tudde borom bi tabaraka wa taala, moo xam gu ñu tënk la, moo xam gu ñu boyal la. Saaba yi nga xamante ne ñoo yaroo ci keppaaram it, nga xam ne ñoom la leen ñoo yonent moo doon àddu ñuy teewlu, ñu gën a dégg ñëpp diini yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp luy tudd Yàlla gu yonent jàngale mokkal nañ ko. Moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne même saxaabi yi bu fekkente ne dafa wax indi ak tudd Yàlla ni am na ngëneel sàngam te kenn ci saaba yi weddiwu ko, dañ naan loola lahu xukmul marfuu, day mel ne yonent moo ko wax. Lu tax ñu ne loolu du lu ñuy waxe ak xel? Xoola boroom xam-xami lislaam, régal boobu nga xamante ne moom lañ tëral, nga xamante ne loolu mooy doxalinu saaba yi. Saaba yi képp ku ci wax lu dul noonu sa moroom dégg ko day wuuteeg yow. Moo tax ñaari saaba bu ñu wuutee dañuy xool ka ca wax, ka ca dëppoog li Yàlla ak yonent bi wax, ñu jël waxam, keneen ka ñu bàyyi waxam. Bu fekkente ne wax na loo xam ne même bu ko askanalewul yonent bi, waaye xel amu ca palaas te xamuñu ne saaba boobu day jël ci banu Israil, bu boobaa dañ naan loola mu wax te xel amu ca palaas, bi maanaa kenn du ko waxeek xelum kese, dañ naan kon loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko déggee. Waaw, bu dee ci taabi'uun yi nag, ki ñëw ñi ñëw gannaaw saaba yi, ku ca wax lu mel noonu dañ naan déedéet, faaw mu am sanat buy wane ne ci yonent bi la jóge wala ci kenn ci saaba yi nga ko jële, ñu dog koo nangu. Fa maa baalu ko nag bu fekkente ne yonent jóge ne fa ba mu am ay téeméeri téeméeri at wala junniy at, nit ñëw wax lu mel nii, indi wird woo xam ne danaan la ku ko wird da ngay dugg aljanna, kenn du la régler, kenn du la mbugal. Yamuñu ca ñu ne la sa baay ak say doom ak wala ak say ak ñañ lim ñépp ci ay yiw yoo xamante ne saxaabatul kiram ñoom xamuñu woon loola, jëfewuñ ko woon. Mu mel ne kon ku ko bëgg a saxal da ngay wax ne kon yonante alayhi salaatu wasalaam am na yiw wu mu nëbboon, waxu ko woon saaba yi ba jëmmi jamono mu jagleel ko nit. Kon jagle gu mel nii dañ koy dàq, sharia koy dàq, ab julit waru ko nangu. Naka noonu bokk na ci jagle yi nga xamante ne julit bi day dogu ne sharia da koy dàq. Mooy mathalan ku ñëw daan ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngëneel li ci yonent bi wax ab julit waru ko weesu. Julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak noo ak façon boo ko mën a defee, bu fekkente ne amul lenn loo xamante ne sharia da koy tere ca baat ya ngay jëfandikoo, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngëneel la ca nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko xeet wi. Kenn sañu te wutal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu ci mën a doon, kenn sañu ko wutal ngëneel lu précise te fekk ne jëliwoo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy lu wér, loolu kenn sañu ko. Kon yonent bi laata mu fi jógee wax na lan mooy ngëneelu julli ci moom. Lan mooy ngëneel li? Mooy ku julli ci moom benn yoon, Yàlla day julli ci yow fukki yoon. Ma dégg benn waay wax ne maanaam benn yoon rek bu Yàlla jullee ci yow loolu nu muy toll. Ma laaj, ma delloo ko laaj ba, ma ne ko loolu nu muy toll, benn yoon bu Yàlla julli ci yow nu muy toll? Man ak yow yépp dañoo réere Yàlla bu jullee ci yow nu muy toll, man ak yow yépp dañ koo réere, ndax loolu kumpa la. Kenn sañu ta wax ne julli gu Yàlla julli ci yow benn yoon mi ngi toll nangam ak nangam ak nangam, te du Yàllaa la ko waxala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moom fi mu yem mooy boo jullee ci yonent bi benn yoon, Yàlla day julli ci yow fukki yoon. Loolu de ngëneel lu rëy la, Yàlla julli ci yow fukki yoon. Waaye ndax danga naan kon mu daan ne kon salaatu sàngam giñ ne boo ko defee benn yoon day wecc 6000 kaamil alxuraan, mooy li Yàlla di julli ci yow fukki yoon, ndax benn yoon bu Yàlla julli ci yow rek ëpp na loolu. Mu ne ko kon lu tax ngeen tënk ko ci salaatu sàngam? Ba ngeen ko tënkee ci ak salaatu sàngam boobu ngeen ne kon salaatu gii moo am jagle googu, waxu leen ko ci geneen. Benn bu ngeen ko waxoon ci geneen it, bu boobaa dañ leen di laaj firnde ne leen lan mooy firndeel ni boo jàngee julli ci yonent bi benn yoon mu wecc 6000 kaamil alxuraan. Kon foofu ngeen juum fa ñaari njuumte yu tegaloo yoo xam ne yu mag a mag la.
Kon bokk na ci jagle yi nga xamante ne nit ñu baree bari dañ koy woote woo wala ñu koy gëm ci ñi koy woote woo te mu wuuteeg sharia, mooy nga gëm ne mathalan am na salaatu goo xam ne dañ koy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te boo koy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faw da ngay yor njàpp, faw da ngaa war a yor njàpp, kenn sax du ko tiimal di ko jàng. Ñu ne ak salaatoo ngi nii goo xam ne dañ koy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne boo koy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faw da ngaa war a yor njàppal ndox, du doon sax njàppal tiim. Bu dee da nga koo bëgg a jàng fekk yoroo njàppal ndox, da nga koy wecce geneen salaatu waaye du gii. Ñu ne waa lii fu mu jógee? Nga ne ah lii kat ak jagle la gu Yàlla jagleel ki indi salaatu gi benn. Ñaareel bi mooy ak jagle la gu Yàlla jagleel salaatu gii, kenn du ko jàng te yoroo njàppal ndox. Bu dee njàppal tiim nga yor, wecce ko geneen salaatu. Mbokk yi, gii jagle moom sharia da koy dàq. Lu tax? Du man maa koy dàq, du saa moroom, waaye sharia koy dàq. Ndax lan? Mooy amul genn salaatu goo xam ne dañ koy jullee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent wax ne boo koy jàng na nga am njàppal ndox, waaye bul sax def njàppal tiim. Benn. Ñaareel bi mooy amul genn jaamu Yàlla gu ñuy def ci sharia goo xam ne dañ caa chartal ak laab, moo xam nit ki daa war a sangu, moo xam nit ki daa war a jàpp, mu am ngantal jëfandikoo ndox, mu tiim, ñu ne ko jaamu Yàlla gii moom boo tiimee doo ko mën a jëfandikoo, donte am nga ngantal bañ a jëfandikoo ndox. Loolu amul. Kon nga gis ne kooku maanaam lu sosu la ci diine, ci maanaam jagleel gi ñu jagleel googu salaatu ne faw mu am njàppal ndox, kooku lu sosu la ci diine loo xam ne Yàlla ak yonent bi joxewuñ ci ndigal, tukkeewul ca Yàlla, tukkeewul ca yonentam, ab jullit da cee war a dogu. Ñaareel bi mooy dafa sosu ci ne salaatu googu ak jagle la goo xamante ne Yàlla da koo jagleel aw yoon wala mu jagleel koy jëmm yoo xam ne buñ ko jàngee dañ cay am ngëneel sàngam ak ngëneel sàngam, te it bala nga koo jàng faw nga am ca ndigal. Yooyu yépp kon ay mbir la yoo xamante ne ña ko yor dañooy woote ne ak jagle la gu leen Yàlla jagleel, fekk ne dafa wuuteeg alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lan? Ndax koo ci ne woon lan mooy firnde ni fan la Yàlla waxee wala yonent bi waxee ni salaatu gii da koo jagleel yoon wii wala jëmm ji, fan la Yàlla ak yonent bi waxee ne salaatu gii am na ngëneel lii, ñu ne salaatu gi masalan boo ko jàngee me nangami yoon bokk na ci ngëneelam, yonent day ñëw teew, Aboubacar ñëw teew, Umar ñëw teew, Uthman ñëw teew, Ali ñëw teew, kañ ko jagleel ñëw teew. Lan mooy firndeel ni yii yu sax lay doon, yu am lay doon? Ñu ne loolu kat Yàlla moo koy jagleel ku ko soob. Waaw, Yàlla mooy jagleel lu mel noonu ku ko soob. Wii yiw, salaatu goo xam ne boo ko jàngee am yiw wu tol nii, boo koy jàng da ngay am njàppal ndox, yiw wu rëy nii, lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamulu ko woon saaba yi? Benn, ndax dafa bokkul ci li Yàlla waxoon yonent bi ne ko jottali li ma wàccee ci yow, ndax lii da cee bokkul woon. Bu dee bokku ci woon rek bokkul ci diine ji. Bu dee ci la bokkoon, lu tax yonent bi jottaliwu ko saaba yi? Mbokk yi, ak jagle day am firnde, ak jagle du wuuteeg sharia. Tënk gàngoog ñaari baat yooyu, ak jagle day am firnde. Boo nee ak xawma firnde li, waaye jagle gi moom wuutewul fenn ak sharia, ñu ne la waaw, wuutewul fenn ak sharia, waaye yii ñu lim yépp ay jagle la yoo xamante ne dafa wuuteeg sharia. Kon ak jagle day am firnde, ak jagle du wuuteeg sharia. Amma mbokk mi li mu wax ne dafa am ñoo xam ne dañuy woote woone borom bi tabaraka wa taala da leen a jox ay may yu tol ni képp kuy waliyu ci loxoom la Yàlla jaarale may ya nga xamante ne moom la la Yàlla di jox, maanaam li Yàlla di jagleel wa awliyaullah yi, mooy gaa yi Yàlla yi Yàlla tànnal boppam ngir seen ngëm Yàlla ak seen ragal Yàlla. Ñooñu ñépp Yàlla subhanahu wa taala mi ngi jaarale seeni may ci loxoom. Maanaam nit wax ne man Yàlla ma jagleel loolu. Ngir tontu loolu dañuy wax ne lu mel nii kenn ku ne mën na koo wax, xanaa kay nit ki ñeme koo wax ak mu ñàkk koo ñeme, waaye nit ku ne mën naa wax lu mel nii. Tey ku toogoon tey jii suñu jonn Yàlla tey jii, ku toogoon ne man Maay ki nga xamante ne mboolem kuy waliyu ay say may ci sama loxo la ko Yàlla di jaarale. Bu boobaa nu ñuy def ak moom? Bu ko benn waay waxoon tey, boo ko weddee, lépp lu tax nga weddi ko rek, man ca lay sukkandiku ba képp ku ko mas a wax ak ku koy wax ba àddunay tukki, bu ko waxee ma weddi ko. Lu tax? Ndaxte teguwul ci lu dul nit ki ñeme ko wax, wax ko, waaye du firnde loo xam ne mooy tukkee ci Alquran ak sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tayib, ki nga xamante ne moo wax loolu, saxaabatul kiram yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ci awliyaa yi lañ bokk wala bokkuñu ci? La shakka ni ñooy yilimaani képp koo xamante ne waliyu nga. Waliyu nag buñ ko waxee, waxoon nañ ko ca ay jamono yi weesu yàggul, ne Yàlla ni mu firee waliyu mooy ku gëm Yàlla te ragal ko. Nit ñi nag dañoo wuute ci ngëm Yàlla ak ragal Yàlla, fuñ dañ ciy sutante. Nit ki lu ngëm Yàllaam di gën a dëgër ak wilaayaam ci Yàlla di gën a feddliku, naka noonu ak ragal Yàllaam. Lu ngëm Yàlla gi di gën a jëm suuf di lompañ, wilaayaam ak martabaam ci Yàlla di gën a wàcc. Kon ngëm Yàlla ak ragal Yàlla mooy wilaaya. Ala inna awliyaa Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquun. Ba mu tuddee gaa yi Yàlla yi, ñaari melokaan yooyu la leen jox, mooy ñi ragal Yàlla te gëm ko. Tolloowuñ nag ay daraja. Ñi ci gën a rëyle ay daraja mooy saxaaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ku ñëw seen gannaaw daan ne bépp waliyu may yi la Yàlla di jox ci sama loxo la ko Yàllay jaarale. Waaw, bala Yàlla bindagul nag, kooku benn la. Ñaareel bi mooy ndax da ngaa ëpp martaba saxaaba yi ba seeni may ñoom Yàlla di ko jaarale ci yow. Loolu defe naa ne jërul guddal, nettali ko doy na sëkk, delloo ko ngir xamle wuute goo xamante ne wuute na kook li Yàlla yónni woon yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Naka noonu comme li ñuy wax ne Yàlla dafay jagleel ñenn ci jaamam yi nga xam ne ñoom ñooy nekk xutbu, nga xam ne mboolem àdduna beeg nu muy doxee jamono bu ne am na koo xam ne mooy xutbu, am ñu cay teg ne xutbul xawsi, nga xam ne boo leen laajee loolu mooy lan, ñu ne mooy koo xam ne borom bi tabaraka wa taala mbir yi muy doxal ci àdduna bi yépp da koy teg ci loxoom. Taw bi wàcc, musiba yi wàcc, xéewal yi wàcc, lépp loo xam ne mooy am ci àdduna bi rek ñu ne Yàlla subhanahu wa taala da koy teg ci loxoom. Kon ana lan la Yàlla dese? Yàlla lii bu jëlee teg ko ci loxo mbindeef, nga xam ne loolu tegu ko woon sax ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xutbu googu ndax moo féete kaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam? Boo waxee ñu ne Yàllaa ko jagleel. Tayib, Yàlla da koo jagleel loo xam ne ci pouvoir, loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu ko woon ci diine ji. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam day moom li ko Yàlla wax mooy qul laa amliku li nafsi nafan wala darran illa ma sha Allah. Man de mënuluma sama bopp dara, mënumaa xëccal sama bopp njariñ, mënumaa jeñal sama bopp lor, lu dul loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala soob na ko ci man. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam li gaar doomu aadama ci ay nattu yu bal moo ci ëppale. Ashaddu nnaasi balaan al anbiya thumma al amthal fal amthal. Uhud keroog dañ koo xaañ ba deret ja sang ko, ñu damm bëñam, mu sonn lool ba keroog ba muy yéeg ceew xeer wa ak li génn ci moom ci deret, saa yu jàppee ngir yéeg day daal di rësaat daanu ngir ñàkk gum ñàkk deret ju baree bari, ba loolu tax mu ñàkk kàttan. Ba mu dem ba naan naka la nit ñii di nga xamante ne ñoom a xaañ nii, naka la ñuy texee, ñoom ñi ngi xaañ seenub yonent, ba Yàlla subhanahu wa taala yedd ko ca wax jooja alayhi salaatu wassalaam. Nga gis ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax mbir yi Yàlla di doxal ci àdduna di bi tegu ko woon ci loxoom, waaye borom bi tabaraka wa taala mooy ki nga xamante ne ida arada shay'an, innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Mooy ki nga xamante ne bu bëggee dara rek danaan na nekk, mu loola daal di nekk. Waaye néewul ida arada shay'an da koy jox loxob jaam sàngam ngir kooka doxal mbir ya. Nañu jàng alquran ak sunna te bàyyi wax ci diine loo xam ne Yàlla ak yonent bi joxewuñ ci ndigal. Waaye nañu bàyyi ku wax lu mel noonu ñu daan ne ah kii kat ku baax la woon, kon bu waxee loolu rek noonu la, ñun ñoo déggi waxam, fa muy waxee fa ñuy déggee du benn, du noonu. Wallahu almustaan. Amma li nga xam ne moom la mbokk mi wax ne dafa am ñoo xam ne Yàlla da leen di jagleel, nga xam ne dañ naan taw bi na wàcc mu daal di wàcc ak yu ko nuru ci ay jëf. Loolu lañ waxoon fee, moom lañ fay waxaat, moo di ne nettali ko doy na sëkk xam wuute gu mu wuuteeg sharia. Loxo nit Yàlla du ci teg taw, Lii dox ci àdduna bi lépp Yàllaa koy doxal. Moo tax même yéefar yi nga xam ne ñoo yore woon ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom musuñoo wax lu mel nii, musuñu koo ñeme. Yàllaa ko wax, nee na ci alquran, boo laajee yéefar yi ne leen kan mooy ki nga xamante ne mooy doxal mbir yi lépp ci loxoom la ne, dañ naan la Yàlla. Wa man yudabbiru al amr fa sa yaquluuna Allah. Boo leen laajee ne leen kan mooy ki nga xamante ne mbir yépp moo koy doxal, lépp ci loxoom la ne, dañ naan la Yàlla. Waaye duñ ne am na xutbu boo xam ne ci loxoom la ko Yàlla di teg ngir moom mu doxal. Kon loolu dafay juuyoo ak alquran. Moo tax gépp jagle goo xam ne dafa wuuteeg alquran, comme niñ ko waxee woon, googa dogul ne loola amul, ndax li sharia saxal mooy li sax, li wuuteeg sharia loola du lu sax ak fu mu mën a jógee. Kon ab jullit déggin gii la war a am, nii la war a fere ijji ci alquran ak sunna ngir mu xam mbir yi na mu tëddee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ci xeet wi, jamono ba muy dund, xanaa bu doon li ñuy wax ne xut bu am na, kon mooy yonent bi jamono ba muy dund nga xam ne mbir yépp ci Yàlla, ci loxoom la ko Yàlla di teg, comme niñ ko waxee woon. Mais teewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbir yi moom dafa mas a wax ne mbir yi newul ci loxoom. Qul laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah, comme niñ ko waxee woon. Wàccee taw bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saaba yi mosuñoo ñëw ci moom ne koon ah yow mbir yi comme que Yàlla da koo teg ci sa loxo, na taw wàcc. Yonent bi daan ne taw wàccal, mu wàcc. Déedéet, doxewul woon noonu ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Benn bis Anas Ibnu Malik mooy nettali ci xadis boo xam ne mi ngi ci saxiixayni, yonent bi dafa taxaw ci kaw minbaram di xutba, benn waay dugg si ci jàkka ji daal di wax ak yonent bi, yonent bi arrêté xutba ba di wax ak moom. Loolu dañ fay jëlee ne loolu dagan na su fekkee ne nit ki am na ci imam aajo ju tar, mën naa wax ak moom, imam tontu ko te du yàq ca xutba ba dara. Mu ñëw ne yonent Yàlla bi, sunu gàncax gaa ngi faatu, sunu tool yaa ngi yàqu, ñaanal Yàlla mu taw. Booba ñooña de kon gëmuñu woon ne Yàlla dafa jël mbir yépp teg ko ci loxol yonent bi, nga xam ne kon yonent bi mooy doxal, waaye dañ ne ko ñaanal Yàlla mu taw. Yonent bi it bañ ne ko ñaanal Yàlla mu taw, dafa daal di tàllal loxo yi Yàlla subhanahu wa taala. Kon bu doon am na koo xamante ne moom la Yàlla di teg mbir yi ci loxoom muy doxal, ñu tudde ko xutbu, kon moom lay doon. Kon bu boobaa danaan taw wàccal waay, taw ba daal di wàcc, waaye demewul noona. Kon képp koo xam ne maanaam wuute naak yonent ci wet googu, wala mu koy woote woo, wala ñu di ko ko wooteel, xamal ne loola lu wàcc yoon la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tàllal loxo ya Yàlla ne allahumma aghithna ñetti yoon, Yàlla xettali ñu waay nga wàccee taw. Yàlla subhanahu wa taala daal di wàccee taw, mu taw une semaine ba ajuma ja dellu see, waaja duggoon, Anas nee na xawma waaja duggoon lam keneen la, mu taw une semaine ba ajuma ja dellu see, yonent bi di xutba, waaja dugg si daan ne ko nag yonent bi taw baa ngi yàq sunu gàncax gi, mi ngi yàq tool yi, mi ngi dagg yoon yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ne ko ñaanal Yàlla mu arrêté ko. Yonent bi tàllalaat loxo yi Yàlla. Mbokk yi, lii la ñu yonent bi jàngal, wéetal Yàlla, mbir yi Yàlla moo ko yor. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon képp koo xam ne yaa ngi woote woo ay mbir yoo xam ne ak Yàlla la, nga ni Yàlla dama koo jox jagleel ma ko, bu boobaa sharia moo ni yow la nga wax du noona, sharia ko dindi. Ab julit wari waru koo gëm. Kon koo xamante ne dani Yàlla subhanahu wa taala mbir yi da koo teg ci sama loxo, wala nga ni diw sàngam mooy borom jamono, diw sàngam bu soobee diw sàngam danaa am nangam ak nangam, booba cëru Yàlla nga jël jox keneen. Bu dee nit kee ko woote woo, cëru Yàlla la jël woote woo ko, loola du ak jagle gu sharia di nangu, waaye dafa juuyoog sharia, bal ci bàkkaar yi gën a mag lay bokk. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala may ñu ak dégg ci diine. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fi nga xam ne nag fi laa bëgg a mujje mooy ak jagle goo xam ne ñi ko woote woo bari na, ñi ko woote woo bari na. Ginnaaw bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, ñu baree bari dañ naan la man de sama yoon wi nga xam ne moom laa rëdd, Yàllaa ma ko jagleel, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa gis mu jox ma yoon wii. Waaye bi ma ko joxee it moo ma ni yoon wii am na ngëneel sàngam ak sàngam, te képp ku la ci topp dana am ngëneel sàngam ak sàngam. Bu dee biir bàmmeelam ci barzax lay nekk boo xamante ne dana fa am xéewal sàngam, di tudd ay xéewal yu mag te rëy. Bu ëllëgee yowmal qiyaama, bu nit ñi dekkee, Day dugg aljanna, kenn du ko régler, kenn du ko mbugal, moom ak ay doomam yu góor, moom ak ay nangamam, tudd ca ñu bari ay ngëneel yu dul jeex. Keneen ñëw daan ne man gis naa yonant, yonant bi jox na ma weneen yoon, yoon wi boo ko toppee da nga am ngëneel sàngam, man ci saa jëmmi bopp Yàlla jagleel na ma ngëneel sàngam ak ngëneel sàngam, sama dëkk ba ma dëkk Yàlla jagleel na ma ngëneel sàngam, masalan ku fa dugg say bàkkaar rot, wala kuñ fa suul sa yaram araam na sawara, wala boo fa ñëwee mën ngaa bañ a dem Màkka, wala ak yeneen xeeti ngëneel yoo xamante ne kenn ku ne ci ñun mën na koo wax tey bu dee ñeme na. Ma bu ko Masamba waxee wala ma Demba wax ko ci jamono bii ñuy dundee, jamono bii ñu may wax ak yéen, bu fekkonte ne nit ñëw na woote woo ngëneel yu mel nii, ne damaa gis yonent Yàlla jox ma ngëneel yu mel nii, kan moo koy weddi? Ñu baree bari dañ koy weddi. Waa léegi yow mi ko weddi, benn waay Modou Diaw wala Omar Seck woote woo na lu mel noonu tey, daan ne Yàlla jox na ma sama dëkk ba ma dëkk masalan muy Mbajaar, képp ku fa ñëw jëlul ngay dem Màkk. Man mii sama jëmmi bopp Yàlla jox na ma jagle goo xam ne ku jàkkaarloog sama jëmm ji sa yaram araam na sawara, wala ku topp sama gannaaw julli sa yaram araam na sawara, wala sama dëkk ba ma dëkk muy Mbajaar képp kuñ fa suul sa yaram araam na sawara. Tey bu ko Modou Diaw waxoon ak Omar Seck, ku ko ñemee weddi? Man may taxaw weddi ko, ak képp bépp jullit bu fer ijji ci alxuraan ak sunna. Lu tax nga koy weddi? Boo ko dëggalee yow, boo dëggalee Omar Seck ak Modou Diaw mi wax loolu tey, boo ko dëggalee danga ma indil firnde luy firndeel ne loolu Modou Diaw wax ak Omar Seck dëgg la am déet. Bu fekkee ne da nga ko weddi daan ne ah ñii demuñu fenn, ñii li ñuy wax du noonu, loo wax ba weddi leen fa la loola laay wax ba weddi ku commencé wax lu mel noonu. Lu tax mbokki jullit yi nañu bàyyi sunu xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu fi jógee, ñaata fitna ak musiba moo xew gannaawam? Saaba yi seen biir, saaba yi mbàyyi seen biir xeex di reyante, ñu baree bari, mbooloo mu bari mu dul jeex faatu, ñàkk seen bakkan. Waa këram ay sëtam ñu rey ci ñu baree bari. Lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu siwul wax ak ñooña? Mu ne yow mii yaa jaar ci yoon, yow mii jaaroo ci yoon, teg leen ci aw yoon, bal jox leen ay mbir yoo xamante ne ay ngëneel la yu raw yu yi nit ñi di tudd tey ne Yàlla jagleel na leen ko ci gis gu ñu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu faatoo. Moo tax may wax mbokk yi ne bu leen jeexalati seen temps, ndax loolu moom lañ daan def, même man mii dama ko def ba tàyyi, mooy di waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy wax ne gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk nelawoo fii ci àdduna ginnaaw bi mu faatoo. Waxtaan nañ ci ay waxtaan yu bari yu gudd yoo xamante ne da ngay jeexal sa énergie ci ne ndax manees naa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk nelawoo fii ci àdduna ginnaaw bi mu faatoo, ci ay firnde yu tege ci alxuraan ak sunna. Koo ci demal waxtaan ak moom da ngeen di wax lu yàgg, waaye du la indil firnde lu taxaw. Maa ngi teewlu nag mboolem xadiis yi nga xamante ne moo ñëw ci buntu boobu, mboolem xadiis moo xam dafa wér moo xam daa wérul yu ñëw ci buntu boobu, maa ngi koy teewlu bu baax, du la ci indil mukk lu leer. Moo tax mbokk yi ma leen di wax ne ginnaaw boo waxtaanee ak ñoom ci buntu boobu ndax mën naa nekk munta nekk, débat bi du foofu. Débat bi mooy ngeen dem ca gannaaw ki neen mën naa nekk, nga ni ko waaw bu mënee nekk, bu mënee nekk, bu dee nangul naa la loolu du ma la ko nangul, waaye bu doon nangul naa la ko. Léegi boo gisee yonante sallallahu alayhi wa sallam nelawoo fii ci àdduna ginnaaw bi mu faatoo, ndax sharia dana nangu nga ni jox na ma nangam? Ñu xool nangam jooja nga ni moom la la jox, nga ni am na ngëneel sàngam ak sàngam ak sàngam. Ñu xool nangam joojee ca na nga waxee ne noonu la la ko joxe ak ngëneel ya nga xam ne moom nga wax ne moom la am te Yàlla jagleel la ko ci gis gi nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu faatoo fii ci àdduna. Ñu xool gisuñu ko ca la yonent jàngaloon saaba ya. Damay dogu ak Te jullit bu ne daa war a dogu ne loolu am loola saxul ci sharia. Lu tax? Ndax loolu bu amee ci sharia rek mooy yow da ngaa bëgg a woote ne kon yonent bi lañ waxoon ca tàmbali ba, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla santoon ne ko jottali li ma wàccee ci yow, loola defu ko. Te moom nee na woon ndax jottali naa saaba yi ne ko waaw. Kon saaba yi bañ ne waaw booba ñooña lañ wax amul. Yonent bi ba mu ne ndax jottali naa, booba xam na ni moom am na lu mu jottaliwul loo xam ne ak mbar feggu la gu Yàlla di jagleel koo xam ne dana ñëw jëmmi jamono. Mbokk yi, nañu bàyyi xel ci sunu diine. Diine la ju borom bi tabaraka wa taala da koo matal sëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam leen lépp laata mu fi jóge. Lépp luy yiw wuy jegeele nit ki Yàlla di ko soreele sawara xamle na ko. Lépp loo xamante ne safaan la buy soreele nit ki sawara, buy soreele nit ki Yàlla di ko jegeele sawara, borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xupp na xeet wi. Te buntu boobu bu ubbi ko, bu ñu ubbi woon buntu boobu ne ah nit mën naa ñëw ne ah gis naa yonent bi jox na ma nangam ak nangam, am na ngëneel sàngam ak sàngam. Mais loolu moo tax tey diine yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu baree bari indi ci ak pëccëxoo gu rëy. Ku ci nekk yaa nga lawwi jëme sa côté ne yonent bi defal na ma jagle, jox na ma jagle gii, maa ko gis jahran, su ma neexoon tey ma wax ko, ñeme rek la laaj, bu ma ñeme woon rek wax ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal na sama dëkk bi ngëneel yii, yonent bi defal na sama yoon wi ngëneel yii, ma indi sama yoon rëdd ba mu jekk, ndaan ne nag yoon wii nag ku bëgg a am ngëneel yi ci ne da nga ciy tënku, doo ci yokk doo ci wàññi. Waaw, yoon yooyu nga xam ne dañuy woote ne yonent leen ko jagleel ginnaaw bi mu fi jógee, ginnaaw bi mu jàngalee saaba yi luy yiw wuy jegele Yàlla, ñu ne yonent jàngal na leen loolu, nanguwuñ ko ca yokk, nanguwuñ ko ca wàññi. Boo ca yokkee wala nga wàññi ca ñu ne la boroom yoon wi defaroon na yoon wi ba mu jekk ba mu mat sëkk, ñëwal rek tënku, amul lenn loo ciy dugal, loo ciy yokk ak loo ciy wàññi. Loolu nangu nañ ko ci yoon yi ñu sos ci diine, waaye nanguwuñ ko ci diine ji Yàlla indi ci dëgg jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu xew bërki démboo njaay la wala boog tey jii laa seetaanaat benn vidéo boo xam ne nit ka cay wax nee na yoon wi muy wax ci aw yoon, moo xam xawma yoon wa muy wax wu mu doon, mu daan ne ki nga lépp lu la ci mag rek bokku ci, lépp loo xamante ne yaa ko ci mag wala moo la ci mag, xawma nu mu ko waxee, bokku ci, maanaam lépp luñ ci sos ci yoon wi bokku ci. Loolu de moom la yonent bi waxoon ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de dañu woon lépp loo xam ne dañ koo sos ci diine rek loola boo ko defee Yàlla dala koy delloo. Léegi ñu koy jëfee ci yoon yi nga xam ne dañ koo sos ci diine te duñ ko jëfee ci diine ji Yàlla yónni woon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu mat sëkk. Nangu nañ ku sos ci diine ji ñu sos yoon yooyu, yoon yooyu ñu sos ci diine ji nanguwuñ ku ca sos, ndax ñu ne boroom yoon wa defar na lépp ba mu mat. Waaw, boroom diine ji muy Yàlla moom dafa defarul diineem ji ba mu mat. Mbokk yi, nañu delloo si sunu xel, nañu jàngaat sunu diine, fer ijji ci alxuraan ak sunna, ñu xam ne ni diine ji léegi ginnaaw bi fi yonent bi jógee, li la ci nit rawee mooy mu njëkk laa xam li Yàlla ak yonent bi digle. Ginnaaw bu la ko xamalee ba noppi, demal jëfe ji ci cellal, tënku ca na ko Yàlla ak yonent bi jàngalee. Boo ko defee da nga yegg ci ngërëmal Yàlla. Bari na ay misaal, wax nañ ko ba tàyyi, du ñu guddal. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar, macha allah. Lii de mooy la arab yi di faral di wax naan qataat jaxiida qawla kulli xatib. Sa wax ji leer na leer boo xam ne amul lenn lu ci nit mën a teg. Xanaa rek di la ñaanal Yàlla subhanahu wa taala mu yokk saw fan, saxal la ci sunna, may ñu ñu mën di la topp di jëriñu ak mboolem jullit. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala sa wax ji mu dugg ci xol ba képp ku ko dégg rek mën a daal di wommatu ci la Yàlla subhanahu wa taala gërëm te xamal ñu ko jaaree ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla subhanahu wa taala fay la yiw, barkeel sa dund, barkeel sa xam-xam. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ba ci leer am solo yi. Jazakallahu xayran. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bi xam naa rek ngir tëj sax, su fekkee ne rek mën nga ñoo baaxee ay dénkaan yoo xam ne day jëm ci bépp jullit boo xam ne rek audio bi dina egg ci moom. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp. Kon xam naa ne dangay su mënee wàcc audio rek baaxee ñu dénkaan yooyu incha allah, ñu daal di tëjee foofu jotaay bi ba beneen. Barakallahu fiik.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk, ñu ngi lay fay di ñaan Yàlla mu nangu ñaan yi ngeen ñaan te boole ñu ko. Xanaa fi ñuy tëjee rek mooy ay ndénkaan yoo xam ne day jëm ak i leeral yoo xam ne day jëm ci lii ñu doon waxtaanee, waaye ak ndénkaan yoo xam ne xëy na mën nañoo jariñ ci sunu àdduna wala ci sunu àllaaxira. Li ci jiitu mooy bunt bu mel nii buñ koy waxtaanee ak yeneen bunt ci sharia, bu ñuy wax naan lii baax na, lii bon na, lii sax na, lii saxul, nit ki daa war a bàyyi xel ne dafa mel ne aljan dañ ne ko aljannaa ngi nii sa ndeyjoor, sawaraa ngi nii sa càmmooñ. Boo waxee lu jub yaa ngi jeng jëm côté aljanna, boo waxee lu dëng yaa ngi jeng jëm côté sawara. Kon lii buñ ciy wax du caagante ne bakkan lañ ciy waxee, waaye dañuy xam ne boo ci waxee lu jub lu Yàlla gërëm yaa nga jeng jëm côté aljanna, boo waxee lu dëng loo xamante ne Yàlla gërëmu ko yaa ngay jeng jëm côté sawara. Kon wax ji nga koy waxit du caagante ne dañuy bàyyi xel nit koo xam ne li ñuy wax dana ko neex, wala dañuy bàyyi xel nit koo xam ne li ñuy wax dana ko naqari, waaye ngërëmal borom bi tabaraka wa taala dong la ñuy sàkku ci wax ji ñuy wax. Ku mu neex baax na, ku mu naqari it baax na, waaye liñ ci jublu rek mooy defar. Defar gi mooy lan? Mooy dëggug sunu borom gi leer ci ñëpp, ñun ñëpp ñu ànd tënku ci ngir yegg ci ngërëmal Yàlla. Waaye yi nga xamante ne day dox sunu digganteeg dëggug sunu borom gi, ñu mën koo wattandiku ngir mu bañ a nekk pakk sunu diggante ak ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñaareel bi mooy li tax bunt bii ñu doon waxtaane waxtaan ci am solo mooy ñu baree bari nag dañ cee jëlee ak réer, dañ cee jenge. Moo di ne ay jagle yoo xamante ne da nga naan nit Yàlla jagleel na ko lii, wala nit woote wu ne Yàlla jagleel na ma lii, te jagle yooyu benn amul firnde lu koy firndeel, wala jagle yooyu di wuuteeg sharia, comme niñ ko doon leerale ci biir waxtaan wi. Mooy jagle daa war a am firnde wala mu bañ a wuuteeg sharia. Waaye bu dee jagle yi ñu lim yépp amu ci benn boo xamante ne wuutewul ak sharia, kooka bu boobaa du man maa koy dàq wala yow wala keneen, waaye sharia ko dàq. Bu boobaa nag bu fekkee ne jagle googu nag day jural nit ki ay pas-pas yoo xamante ne mën na koo yóbbee musiba, mooy mu fas ay kumpa yuy xew ci biir bàmmeel, jàpp ne ban bu ma bokkee ci yoon wii, bu ma duggee ci sama biir bàmmeel danaa nekk ci barzax boo xam ne nangam ak nangam ci xéewal laa fay am. Ñu ne la lan mooy firnde li? Nga ne Yàllaa ko jagleel ki rëdd yoon wi, ki ko tër. Ñu ne waaw, googu jagle ndax Yàlla jàngaloon na ko sa, ndax yonent bi jàngaloon na ko saaba yi, te Yàlla nee na ko woon jottali leen li ma wàccee ci yow. Mu ne ah, loolu ngërëm, loolu Yàlla jagle la gu yàllay jox ku ko soob. Waaw, ndax Yàlla dana def jox ci coobareem jagle goo xam ne aw yiw la ci diine woo xam ne yonent jàngalu ko woon saaba yi, loolu sharia du ko nangu. Kon buntu la boo xamante ne ñu baree bari dañ cee sànkoo. Ëllëg yowmal qiyaama ak la fay xew, ñu ne la yoon wi boo ci tënkoo di def ki ko tër ni mu ko bëggee ci yoon wi, ay jagle la yoo xam ne dañ ko koy jox, yow mi ci tënku ëllëg yowmal qiyaama da ngay dugg aljanna, kenn du la régler, kenn du la mbugal. Lan mooy firnde li? Mu ne dañ koo jagleel ki nga xam ne moo tër yoon wi. Waaw, yiw wu rëy wii ndax yonent bi jàngaloon na ko saaba yi, ndax bokk na ci li nga xam ne Yàlla nee na ko woon jottali ko xeet wi? Boo nee ca la bokk, ndax jottali leen ko, indi firnde. Boo nee bokku ca, kon lu ca bokkul rek bokkul ci diine ji. Kon lii lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Loolu ay tënk la yoo xam ne dañ koy jëlee ci liñ doon waxtaane ak am solo gum am solo. Waaye solo si mi ngi gën a feeñe ci ne ñu baree bari kon am nay pas-pas yu ñu fas wala ay pratique yu ñuy pratiquer yoo xam ne boo leen laajee ñu ne la lii ak jagle la gu ñu jagleel yoon wi, te la koy waral mooy jagle yooyu ñu leen gëmloo fekk Alxuraan ak sunna da koo dàq. Ñoom ñu jàpp ne ñi ngi ci aw yiw, te borom bi tabaraka wa taala nee na ndax waxal gaa yi ne leen ndax duma leen wax xabaar ñi nga xam ne ñoo gën a perte ay jëf ci nit ñi, mooy ñi nga xamante ne li ñuy jëf lépp dafa wàcc yoon ba pare ñu jàpp ne ña nga ca yoon wa. Yàlla ñu ci Yàlla musal te musal leen ci. Kon looloo tax waxtaane lii am na solo ngir képp koo xamante ne sa li ngay def ak li ngay bàyyi ak li nga yaakaar ci ay ngëneel, li nga fas ci ay ngëneel tey fii ci àdduna ak ci biir bàmmeel ak yawmal qiyaama, lépp loo xam ne saxul yonent bi jàngal ko saaba yi, bay boo nga wan ko gannaaw léegi balaa dee ñëw. Lu ko moy da nga ko rëccu, te bu boobaa dana fekk jëf wees, rawatina bu fekkente ne ak yeete duggoon na ci sa biir nopp nga du mooyu ko, bu boobaa moom amatoo lay ca kanamu borom bi tabaraka wa taala.
Kon mbokk yi, li tax it mu am solo lii nga xamante ne moom lañ doon waxtaane, moo di ne gis buñ ci doon joxe misaal ci gis yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu baree bari yoon woowu ci la ñu jaaree saxalal seen bopp ay jagle wala ay nit saxalal leen ko. Te muy bunt boo xam ne comme niñ ko waxee woon ci biir waxtaan wi, ku nekk mën na koo woote woo, moo tax ñi ko woote woon bari na. Waaye laaj bi samp foofu mooy lu tax saaba yi yaroo woon ci keppaaru yonent bi, yonent faatu bàyyi leen fi, woote woowuñ loolu. Kenn ci ñoom musul wax ne gis bi yonent bi ginnaaw bi yonent bi faatoo, musul wax ne gis naa yonent bi jahran, booba nelawuma, ginnaaw bi mu faatoo fii ci àdduna mu jox ma nangam ak nangam, wala mu wax ma nangam ak nangam. Maa ngi bàyyi xel nag yi nga xam ne solo nañ ko mu jëm ci Uthman Ibnu Affan ak yooyu yëpp maa ngi koy bàyyi xel. Kenn mësu ko wax ci saaba yi. Waaw, ñi nga xamante ne ñoo wax ne gis nañ yonent bi jahran ci àdduna ginnaaw bi mu faatoo, mu wax leen wala mu jox leen ay yiw, ñooñu ndax dañoo féete kaw saaba yi ci mbaax? Bu dee ak mbaax mooy tax nit am loolu, benn. Ñaareel bi mooy ndax dañoo gën a am aajo ci gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi mu faatoo fii ci àdduna, mu jox leen wala mu wax leen, ndax dañoo gën a am aajo saaba yi ci gis yonent bi fii ci àdduna ginnaaw bi mu faatoo? Déedéet. Ndax aajo ji ci saaba yi amoon moom damaa jàpp ne amul sax ku ko ci am. Saaba yi di xeex comme niñ ko waxee ginnaaw yonent bi, ñu baree bari seen bakkan rot ci. Waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fitna bi nga xamante ne moo dal ci seen kaw ñoom it, ñu baree bari ñu rey leen. Jullit ñi fitna bu rëy am. Kon ñooñu ñoom saaba yooyu yonent bi bàyyi gannaaw fitna boobu xew, ñoo gënoon a am aajo ci gis yonent alayhi salaatu wassalaam jahran, nga xam ne dañ koy gis comme nañ ko daan gisee laata muy faatu. Mu ne leen yéen ñi yéen a wàcc yoon, yéen ñi yéen a jaar yoon, jaar leen fii, bàyyi leen lii, def leen nii, jubbanti leen. Ñoom ñëpp daal di leen di teg yoon, jàmm daal di ne ñooy. Kon ñoo gënoon a am aajo ci gis yonent bi ginnaaw bi mu faatoo jahran, mu teg leen ci aw yoon alayhi salaatu wassalaam. Kon saaba yi bu dee ak mbaax mooy tax a gis yonent ginnaaw bi mu faatoo jahran, kuy amul mbaax ci xeet wi ñoo la ko ëppale. Bu dee am ci aajo ngir mu teg leen ci aw yoon wala mu jox leen wala mu wax leen, ñoo ci gënoon a am aajo comme niñ ko waxee. Su fekkente ne gis yonent jahran ginnaaw bi mu faatoo mu jox la dara nag loo xam ne aw yiw lay doon walay jariñ ëllëg yowmal qiyaama wala fii ci àdduna, looloo it saxaaba yi ñoo gënoon a xër ci am aw yiw wuy tukkee ci yonent. Kooku melu kooku moom kenn du leen ci dab. Kon côté boo xool rek saxaaba yi ñoo ci gën a, te taxul woon ñu woote loola. Kon ana yow mi ko wootee fan nga ko teg? Bu dee mbaax la, saaba yee la ko ëppale. Bu dee am ci aajo, saaba yee la ko ëppale. Bu dee xër ci aw yiw, yonent yiw mu lay jox nga xër ci, saaba yee la gën a xër ci aw yiw, te loola amul. Mbokk yi, nañu delloo si sunu xel. Moo tax al imaamu Dahabi ci misaanul i'tidaal bi muy tarjamaal benn waay bu tudd ar-Rabi' Ibnu Mahmoud al-Mardini, daf koo xas, daf koo wax ay melokaan yu yéeme ne kooku ku yées la, ku duural yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, wala boo ku indi aw duuru rëy la ci lislaam. Mu mel ne dañ ne ko lu mu def, mu daan ne moom dafa woote ne ànd na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ànd googu mu ànd ak yonent bi, woote googu mu ko wootee, lu mu ca jublu mooy gis gu mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñi nga xamante ne dañ ne dañoo gis yonent bi jahran ginnaaw bi mu faatoo, lu leen tàqaleeg saaba yi doon dund ak yonent bi laata muy faatu? Ku ànd ak yonent bi, ñetti melokaan yii mooy daje ci yow, nga dajeeg moom, gëm ko, faatuwaale ngëm Yàlla gi. Ki ne gis naa yonent jahran booba nelawuma, kon gis na yonent comme na ko saaba yi gise woon. Kon moo tax ñi waajooju imam Zahabi di wax ne ku yées la, indi na aw duuru rëy, dafa woote ne ànd na ak yonent te ci gis yonent la ko teg. Kon nga gis ne xoola boroom xam-xami lislaam yi ni ñu jàppe woon loolu. Moo tax alxaafid Ibnu Xajar andi na lu mel, andi na wax ju rëy ci jëlee ko ci ki nga xamante ne mooy alqaadi Abu Bakr Ibnu al Arabi, naka noonu Mulla Ali Qaari wax na lu mel noonu, ne ñi nga xamee ne dañuy wax ne dañoo gis yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Mu jox leen loo xam ne lu ñuy def la wala lu ñuy bàyyi, lu ñuy def la ngir am tuyaaba wala lu ñuy bàyyi ngir sàkku ca tuyaaba bañ a am bàkkaar. Nee na loolu boroom xam-xam yi dañoo boole ne munta nekk, dañoo booloo ne loola lu munta nekk la. Kon ijmaul ulama, booloo boroom xam-xam yi moo am ci nekk wax ne yonent jox na ma loo xam ne aw yiw la wuy jegeele nit ki Yàlla te jàngalu ko woon saaba yi ba muy dund, wala aw ay la wuy soreele nit ki Yàlla te jàngalu ko woon saaba yi ba muy dund. Loolu boroom xam-xam yi dañoo booloo ne loolu lu munta nekk la. Lii nag moo tax may wax mbokk yi toujours ne leen dem leen ak ñoom ci résultat bi. Mooy ku wax ne damaa gis yonent wala muy woote ne am na ko gis yonent, na ko laaj ndax da koo joxam da ndéet foofu na teere ji foofa. Ginnaaw nag bi mu mënee dàq ay waxam comme niñ ko waxee ci ne gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saaba yi ñoo ci gënoon a am aajo, ñoo ëpp ngëneel ci ku ko gis, te it ñoo gën a xër ci aw yiw bu dee aw yiw a tax. Yooyu mooy nga tegal leen ko ba ni gis googu kon ñi wax ne gis nañ ko wala boog gis gi ci boppam sharia du ko nangu jahran. Léegi nag nga wax ne nag dalay jox aw yiw nag booba nag moom boroom xam-xam yëpp booloo nañ la loola lu mënta nekk la. Kon lii lu mat a bàyyi xel la. Moo tax kenn du nangul nit ak jagleem bu fekkente ne jagle gi dafa wuuteeg sharia benn. Ñaareel bi, kenn du nangul nit ak jagleem su fekkente ne jagle googee amul firnde, amul firnde bu fekkente ne dafa jëm ci loo, rawatina yi nga xamante ne dafa jëm ci loo xamante ne mbiri kumpa la. Kon lii lu mat a bàyyi xel la. Moo tax Yàlla ñu Yàlla subhanahu wa taala may dégg ak topp, Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq. Kon ndénkaan yi nga xamante ne moom la ñuy mujje mooy kon ndénkaan yi nga xamante ne moom la ñuy mujje mooy ñi ngi dénk képp koo xamante ne bëgg nga Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg a yegg ci ngërëmal Yàlla, mooy nga xamlu sa diine, nga xam li baax xam li bon. Yonent bi jàngale na lépp, ba mu jàngalee ba sottal waxoon na ni li araam leer na, li dagan leer na, am na ay lënt-lënt, moytu leen ko. Nee na woon lu yiwu leen di jegeele Yàlla di leen sorele sawara jàngal naa leen ko, luy safaan bu leen di sorele Yàlla di leen jegeeleel sawara tere naa leen ko. Kon nañu dem xam lu alquran, xam lu waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy li nga xam ne moom la fi bàyyi te ne ku ci jàpp doo réer. Waaye buñ koy dégg nañ ko dégg comme na ko saaba yi yare woon ci keppaaram déggee woon. Ndax yonent ba mu waxee ne jullit ñi danañu tàqalikoo, ñépp ñi ngi ci safaan ba mu des benn kuréel, bañ ko laajee dani mooy mbooloo ma. Ci beneen xadis mu firi ko mu ne mooy ña nga xam ne dañoo ne ci li ma nekkoon man ak samay saaba. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom lañu la ab jullit war a xinte woo di ko def. Waaye nañu ginnaaw bi nga xamloo sa diine di ca góorgóorlu, na nga fexe ba jottali ko jaami Yàlla yi sa kemtalaay kàttan la nga xam. Yonent nee na balligu anni walaw aaya. Bu doon benn laaya nga xam mooy yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ragal leen Yàlla ci def ay ndigalam, bàyyi ay tereem te wax wax ju jub. Bu doon laaya jooju rek nga mokkal, xamal ko nit ñi. Bu dee leneen nga xamit mooy fer nga ijji ci alxuraan ak sunna, xàmmee nga wéetal Yàlla ak bokkaale Yàlla, xamalal nit ñi wéetal Yàlla ngir ñu sax ca, xamal leen bokkaale Yàlla ngir ñu wan ko ginnaaw ak danger yi ca ne. Xàmmee nga bidaa ak sunna, xamalal nit ñi sunna ngir ñu sax ca, xamalal nit ñi bidaa bi wuuteeg sunna Yàlla joxewu ca ndigal ak yonentam ngir ñu wan ko gannaaw. Xàmmee nga li baax, xàmmee nga li bon, xamalal nit ñi li baax ngir ñu sax ca, xamal leen li bon ngir ñu wan ko gannaaw. Waaye boo leen ko xamalee ba noppi sa jaan wàcc na. Lépp loo xamante ne moom lañ la wax wala ñu def la ko ci safaan, xamal ne loolu kat mooy sunna si Yàlla subhanahu wa taala ci ñuy woote ci ak njub. Bul yaakaar ne nag yoon wi nga xam ne mooy woote ci Yàlla dañ koo orné ba mu jekk ki fleur, déedéet, dafa metti. Yonent yi nga xamante ne ñoo jaaroon ci yoon woowu, lu metti loola daj nañ ca lu kenn dajul. Képp ku jaar seenu yoon ci boroom xam-xam yeeg ndongo yi, na nga yëg ne lañu dajoon ci coono danga ca daj lenn. Bu boobaa na nga muñ. Moo tax Yàlla tënk loolu ci suuratul ASR, daan ne bi mu xamlee ne doomu aadama yépp perte nañ, ñi gëm Yàlla di jëf-jëf ju baax di dénkante dëgg, mooy ña ngay woote ci Yàlla, ñooñu rek ñoo génn ci perte googu. Waaye di dénkante it muñ, ndax boo gëmee Yàlla di jëf-jëf ju baax di ca woote, faww nag dana am Loraange gu tege ci sa kaw, moo xam wax la, moo xam jëf la, bu boobaa na nga muñ. Moo tax ñi ngi sant, ñi ngi ñaan mbokk yépp ñu yeesal sunu ngëm Yàlla fu ñu toll, di sori bàkkaar lu ñu man fu ñu toll, waaye di tasaare lu baax, di ko digle fu ñu toll, di tere lu bon fu ñu toll. Gannaaw boo defee loolu nag, loraange yi tege ci sa kaw, moo xam wax la, moo xam jëf la, na nga muñ ngir nga bokk ci jaami Yàlla yu baax yi. Lii la ñuy dénk suñu bopp, di ko dénk mboolem mbokk yi. Moo tax démb dafa am ku jokkoo ak man, daal ni ma: waaw, yow damaa gis sa photo, ñu boole ko ab photo di ca wax wax joo xamante ne naka su dul noona la. Ma ni ko loolu mooy sunna si Yàlla ci képp koo xamante ne yaa ngi woo nit ñi ci ak mbaax. Faw dana am ñoo xam ne danañu la def naka su dul noona, danañu la ko wax. Ma ni ko loolu bu amul woon, dama naan kon est-ce que man maa ngi ci dëgg, maa nga ca yoon waam déet? Ma ni ko loola feek ma ngay am, yëgal ne kon ña nga ca yoon wa, ña nga ca yoon wa ci ay firnde, waaye ña nga ca yoon wa ca la ña newoon ca yoon wa di daj ci ay loraange, ci wax la wala ci jëf, ñi ngi koy daj. Loola nag du caagante ne dañ koy sàkku, waaye dañoo xam ne bu amee dañ ko war a muñ. Kon mbokki jullit yi, loolu la ñuy dénk suñu bopp, di ko dénk ñëpp. Ma ni ko nañu jël sunu nataal boole koog bu Iblis, loola du wàññi dara ci li nga xamante ne moo am sunu diggante ak sunu boroom. Ma ni ko naka noonu buñ jëloon sunu nataal boole koog nataal bu ka gën a baax ci àdduna tey, du yokk dara ci digganteeg sunu boroom su fekkente ne tegewuñ ca yoon wa. Kon ma ni ko yooyu yépp min bunayaati tariq, ay mbir la yoo xamante ne dañ koy dummóoyu. Yàlla nee na: wa ida sami'u laghwa a'radu an. Nee na gaañu baax ñi, bu ñu déggee ay caaxaan ak mbóosóor ak wax ju suufee, nee na dañ koy dummóoyu. Wa qaalu lana a'maluna wa lakum a'malukum. Nga ni leen ñun daal ñi ngi ci yoon wi di góorgóorlu lu ñu man, Yàlla ñu Yàlla saxal ci yoon wi. Yéen yéen a ngi ci loolu, nekk leen ci loolu, ci wax yu suufe yooyu, waxi caaxaan yooyu, ñun duñu geesu loolu. Kon loolu mooy li nga xamante ne moo mat a bàyyi xel ci mbokk yi. Kon Yàlla ñu Yàlla subhanahu wa taala defal dégg ak topp, boole ñu defal tawfiq. Wasalaamu aleykum.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kon ginnaaw ba ñu déglu kàddu yooyu nga xam ne moo bàyyi ko suñu cheikh, suñu ustaaz docteur Cheikh Murtada, Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala fay ko yiw te sàmm ko. Kon xam naa ne at mi ni mën nañoo ibbiwaat daara ji bismillahi subhanahu wa taala ba suba bismillah beneen thème, ñu wàcc waat beneen thème. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala lii yëpp mu def ko seeni balance xasanaat. Barakallahu fikum. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.